Am na des équipes compétentes yoo xam ne peut-être ci loolu ñoom ñoo ci nekk, comme direction du commerce. Waaw, te direction du commerce, je pense que ne moom maîtriser na le marché. Léegi nag, xam nga, commerce dafa am ay facteurs yu bëri yoo xam ne dañ ciy agir ba tax ne yow, ñoom bu leen neexee mën nañ bloquer, mën na am ñu bloquer. Parce que dafa am fu muy jógee, usine, su fekkee usine ba lay jógee, ci distributeur bi ba ci détaillant bi. Détaillant mooy dernière bi nga xam ne moo nekk ci chaîne bi. Waaw, mais circuit boobu dafa am ñu ko gérer, te ñooñ c'est des hommes d'affaires. Peut-être am na ci ñoo xam ne mën na leen buñ xoolee ne peut-être mën nañ def pression. Peut-être que parce que suukar, CSS, ñëpp xam nañ ne CSS moom day produire sucre. Mais aussi peut-être li muy produire doyul. Am na ñoo xam ne ay DIPA lañ leen di jox. Lañ leen di jox te ñuy dem di jëndi suukar, que soit Brésil wala feneen ak feneen, di ko andi. Mais loolu dañ ci dañ dañuy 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 xool à chaque moment production bi nga xam ne nationale bi nga xam ne ñu ngi koy def ak li nga xam ne mooy déficit bi, pour ñu mën ko combler. Mais bu ñu xoolee te le ministre bi mu génnee, dafa génnee chiffre ne 35 000 tonnes am na fi.
Jusqu'en juillet, oui.
Waaw, am na fi. Kon 35 000 tonnes disponible na. Léegi kon nañ xool problème bi fan la nekkee. Te loolu aussi tamit ñu ngi woo le ministre Serigne Gueye aussi mu gaawal peut-être li ñu doon wax boutique témoins yi ñoo xam ne dañ ko doon defar, ak li nga xam ne mooy contrôleur yi nga xam ne jëloon nañ ko fi pour ñu mën a saytu loolu, pour mën a soulager les populations. Je pense que loolu.
Ah, en tout cas suukar si moom réeroo am na foofu noonu de, suukar manqué na de. Ay jëfoo de par rapport ak loolu noonu, sortie bu ministre Serigne Gueye Diop.
Waaw, bala maa ñëw ci mbirum sortie bi, rapport bi. Peut-être xam naa ne loolu après dinaa ci gën a gëstu. Wala ma waaw. Parce que ci diggante bi organiser nañ fi ay élections. Def nañ ci ay milliards. Bëggoon nañ xam loolu fan la féete ci rapport bi. Loolu xam naa ne après du tee dinaa ci gëstu.
Di nga si
xool liñ ci def, fu mu jógee ak fan lañ ko def. Bu ñu fàtte ni tamit supprimer nañ fi ñaari institution yoo xamante ni amoon na ay kii.
CS ak HCC.
Voilà, loolu tamit bëgg nañ xam biñ ko supprimer ba pare lañ fa waroon a def. Loolu fan lañ ko def. Loolu tamit xam naa ne après nañ ko xool fan la nekk ci rapport bi. C'est-à-dire yooyu yëpp ay laaj la. Parce que xam nga foog bu ñu naan rapport rapport rek, ñi xamul duñ comprendre. Mais rapport mooy xaalis boo jox nit. Yaa ngi dégg? Fu ci pàcc bu ne mu am fu mu la fa war a defal. Léegi nag loolu yëpp bëgg nañ xam fan ak fan la ko def. Xaalis bi nga xam ne dañ doon wax yàq la ak tamit. Parce que dañ doon wax dañuy rationaliser dépense état bi. Wàññi ko. Waaw, léegi ñaata la ñu wàññi ñoom, biñ toog yeeg léegi, ak loolu ñu wàññi fan lañ ko dugal?
Fan lañ ko
Yooyu yëpp ay question la. Bëgg nañ après ñu xam ko. Peut-être même bu dee sa waay munu cee tontu, xëy na après du ñàkk dinañ ci dem Voilà, yooyu soxla nañ ko parce que détail yooyu lañ soxla.
gëstu. Économiste.
Parce que ci diggante bi dépensé nañ fi lu baree baree bari. Assemblée nationale def nañ fa ay dépenses. Yaa ngi dégg? Ñoom gis nga léegi seen budget bu budget bu njëkk ba 16 milliards la, léegi 22 milliards la nekk.
En tout cas
Yaa ngi dégg? Kon budget bi foofu wàññeekuwul, dafa yokk. Yaa ngi dégg? Biir ministère yi, yooyu yëpp bëgg nañ xam lan ak lan lañ fa dépensé, seen déplacement yi. Yooyu yëpp xam naa
ne tey que ministère yi moom wàññeeku na. Du temps de Macky Sall yaakaar naa demoon na ba 35.
Waaw, wàññeeku na, mais wàññeeku na, mais donte même bu doon benn ministère sax a fi des, lañ fa def ci budget, fan ak fan ak fan lañ ko dugal?
Ak nu mu toll?
Parce que mbay mi mi ngi wax. Boobaak léegi baykat yi dañ naan bay mi instant li Yàlla xam doy na. Moo tax sànq bi muy waxu agriculture, man affaire yi daf ma xaw a jaaxal. Mais li nekk, gis nga des fois, Aziz, yow li nga li nekk ci terrain bi nga koy xam. Gis nga ñun, chance bi ñu am mooy amuñu xaalis, amuñu 4x4, amuñu ay bureau. Ñun chance bi ñu am mooy dañuy dem ci mayga bi sax toog di déglu Sénégalais yi, toog jënd reer. Des fois ñu toog ci benn grand place naana ndoog ataaya ak nit ñi. Des fois match dimanche ñu dem ci terrain yi. Des fois nga dox ak sa tànk lu sori de, xam nga. Yooyu écho yi ngay am di ko dégg ci réew mi, su bu fekkee da ngay nekk koo xam ne bureaucrate la. Li mu xam mooy xëy 8 heures dugg bureau am, liggéey liggéeyam, tiim ordinateur am, duggaat ci otoom, dem toog këram. Xam nga. Kooku ba pare du basé wu dëgg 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 ci Sénégalais lambda bi nga xam ne moom bu affaire yi dee metti moom moo koy yëg.
Day réere mbir, oui.
C'est-à-dire fo loolu lañ dul comprendre. Moo tax nguur yi daanu yëpp, li leen di daaneel loolu la. Da ngay gis ñoo xamante ni bu ñu duggee seen kër duñ seetaan sax benn télé bu dul RTS.
Mais nag ñi fi nekk nii moom yooyu waruñoo Parce que ah,
Mais mi ngi leen di bëgg a dal.
Waaw, mi ngi leen di bëgg a dal.
Ah, si naka?
Parce que boo leen dégloo sax ñoom seen biir, da ngay dégg ñu naan la gars yi ñi ci bëri, surtout yenn DG yi ñi daan génn di wax nangam naam, dëpp bañ leen falee ba tey gisatoo leen, mënatoo leen a jot nangam, xam nga. Da nga koy faral dégg parce que nguur moo demee noonu.
Waaw, loolu moom du mën a ñàkk.
Jot Xëy na peut-être bi nga doon am di dem di toogaandoog yooyu, peut-être doo ko am, mais damaa jàpp ni ku ci yeewu tuuti guddi mën naa jot sax, donte bu doon jot bi nga doon am amatoo ko, nga taal sa oto, yaa ngi dégg, wala nga sol sa blouson dugg ci Sénégalais lambda yi, dem toog waxtaan comme Bara Gaye ni mu koy defee mu Yëmbal. Looloo tax ba tey Bara Gaye nekk meeru Yëmbal. Day dimanche day ànd ak gars yi fu bëri, day toog ci gars yi di naan ataaya, di xam li xew. C'est-à-dire loolu boo ko def di nga xam. Gis nga, dinaa ñëw ci problème suukar bii ngay wax.
Oui, allez-y.
Serigne Gueye Diop mënta xam suukar bu manqué ak bu manqué wul. Xam nga lu tax? Kooku suukaru toog këram yeewu, jël 150 ni sa doom demal nga jëndal ma genn wàll liibar suukar. Serigne Gueye Diop deful loolu. Deful loolu. Mais ñi nga xamante ne ñooy xëy segg seen benn mbuusu café bu 100 francs ni sa doom jëlal 150 nga dem jëndal ma ko café, nga dem jëndal ma ci suukar, mu wër 4 boutiques, 5 boutiques, 6 boutiques, ñëw ni la suukar amul. Ñooñu ñoo xam ne suukar amul. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
C'est que nag bu ñu naan manqué na, manqué na, manqué na, bon, yow peut-être boo xëyee di nga naan café gu am suukar, da ngay jàpp ni suukar manqué wul.
Mais nag Ministère yi dañuy am ay information.
Non, waaw, d'accord, xam nga des fois di nga am ay information, mais gis nga nguur dafa xaw a doy waar. Ñi la war a wax dëgg, réalité bi am. En général duñ la ko wax.
Duñ la ko wax, oui.
Dañ lay raay rek. Mais su fekkee yaa ngi ciy am ñoo xam ne peut-être liy dëgg, dinañ la ko wax. Su boobaa yow di nga comprendre. Te ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Gis nga Sénégal, nga nekk ci nguur ak nga ñàkk a nekk ci nguur. Parce que ñi nekk nii actuellement ci nguur gi, bërki Dembo Njaay ñoo doon opposé wu. Xaaj bi yëpp amu xamoon, maanaam xamoon nañu réalité bi fi am. Daan nañ dem ci gars yi, gisoon nañ dëkk bi nangam. Gis nga yooyu nag soo ko xamee yow, même boo dikkee loolu da nga ciy bàyyi xel. Beneen bi, numéro vert yi ñuy wax ci wàllu ay suukar rek, ay bu amul dara wooteel. Fii kan moo ciy woote numéro vert jot nit? Demal ci boutique yi, da ngay woote, waxuma la sapeur yi ñuy wax sax naan lay da ngay composé 18. Mais des fois nga woote ba dagg doo jot kenn. Problème bi du problème mu woote ak ñàkk a woote. Waxoon nañu dañuy
C'est-à-dire côté boobu moom daanaka état yi fi jaar yëpp dañuy lajj foofu, maanaam contrôler li nga xamante ni véritablement mooy
Dañ ciy lajji. Dañ ciy lajji. Gis nga contrôler bu njëkk da ngay gis ay contrôleur di ñëw ci boutique yi di fi, mais léegi c'est rare. Mën ngaa toog ci koñ de 2 fan doo gis contrôleur bu dugg ci boutique, wala doo gis benn service d'hygiène bu dugg ci boutique. Te da nga daan jekki-jekki gis leen ñu sol seen i tenue ñëw dugg ci boutique, enquête xool lan moo xew. Mais léegi loolu amatul. Sénégal dañuy am ay slogan di ko wax, duñ toogee ci plateau yi di ko wax, mais doo ko gis ci terrain bi. Volontaire yooyu dama xam nga man li may metti ci Sénégal mooy volontariat baax na trop, mais dañ ko war a dindi ci yenn mbir yi. Gis nga su fekkee da ngaa bëgg jeunes yi di la liggéeyal, di la jox information yu baax, doo ko teg ci volontaire. Maanaam da nga leen di jël, liggéey loo leen, di leen fay salaire. Ñu koy comme mu nekk seen quotidien, saa bu ñu xëyee 8 heures ñu nekk ci terrain ba 4 heures ci ngoon ñu wàcc. C'est-à-dire nga leen di fay salaire bu baax, nga xam ne ñii ñi ngi liggéey lii. Su boobaa ñooñu dinañ mën a dénoncer lépp loo xamante ni dañ koy tere te gars yi ñu ngi koy def. Mais su fekkee da ngay toog naan volontairement dee leen woote ci numéro vert yi, mais su boobaa gars yi dañuy def lu leen neex. Da ngay gis bitig bu nekk ci koñ xëy suba yokk suukar, te yow da nga koy jëndi. Parce que li tax nga koy jëndi mooy situation tënk na la. Soo ñàkkee da lay lebal, am na relation yu ngeen séq, da nga naan jaru ko, naa dem jënd ko. Parce que su ma ñàkkee damay lebal.
Mais l'attitude des commerçants yi aussi, loolu dafay causer problème. Commerçant yu bëri aussi am na njuuj njaaj goo xam ne dañ koy def si wàllu woowu. Ñenn ñi dañuy xam ne xëy na koor mi ngi ñëw wala lii mi ngi ñëw, suukar si xëy na dinañ ko soxla, ñu denc yenn yi, wala boo ñëwee ñu jaay ko kii, ñu ne seen client lañ koy, duñ la ko wax, mais dañuy dencal seen client ba yenn aliments yi, ñeneen ñi bu ñëwee ñu ne leen amul. Est-ce que loolu aussi waruñoo gën a xoolaat naka lañ mën a def ba loolu jóge fi? Mais aussi ñoom seen responsabilité si loolu, est-ce que waruñ xoolaat xam que ne lii seen droit mooy client bi lépp lu mu bëgg nga jaay ko ko sans pour autant nga surfacturer, mais aussi nga teg ko si yoon?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa jaaduwul ci réew. Man tout le temps damay wax ma ne li jaaduwul jaaduwul. Damay rappeler des fois nguur yi fi jógee. Démb toog naa fii ni la Abdoulaye Wade, bi ko gars yi bëggee daaneel, commerçant yee ko daaneel, ñooy jël marchandise bi nëbbu ko. Xëy ni amul, xëy yokk ko, Sénégalais yi jël ko xëpp ko nguur gi. Te moment boobu noonu mu koy def, ñi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu xam nañ système mu commerçant yi ni noonu lay doxee.
Suñ la ñoom sax dañ la koy wax, dañ naan la ñoom buñ la bëggee daaneel, foofu la ñuy jaar ba daaneel la. Mais ci même moment yooyu ñuy opposé wu, dañ koy xam. Mais su boobaa ñoom duñ ko jël sax jiiñ ko gouvernement yi, dañ koy jël jiiñ ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yi. Léegi loolu moo topp, moo ñu topp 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 ñu ba actuellement nii. Mais man damaa jàpp ni sooy commerce ci réew, yow li war a njëkk mooy yow da ngaa war a bëgg réew mi ba pare, ndamal réew mi nga war a bëgg. Man jàpp naa ne kenn warul mën a xalaat ni damaa war a denc suukar pour ñu ne manqué na ndax ma yokk ko. Boo ko defee tegoo ko fenn. Man pour man loolu ku ko def Voilà, loolu nag ku ko ci def du yem ci dànkaafu.
Dànkaafu na leen côté boobu.
Ku ko ci def ba ñu xam ko, dañ laa war a teg ay daan, parce que loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Du question que ñii dañuy jiite wala nangam. Yow bu dee lii nga war a jaayee te jàpp nga ni lii ngay jaayee yaa ngi ciy am sax même bu dee 5 dërëm bénéfice, mais yemal ci loolu te xam ne lii la la Yàlla jox. Mais damaa jàpp ni képp koo xam da ngaa nekk commerçant, gouvernement bi ni la lii la ñu war a jaayee, ñu wax ko ba tënk ko ba signé ko ci ay këyit yu wóor. Man pour man loolu ku ko war a jalgati, bu ñu ko xamee dañ laa war a teg ci yoon. Loolu mooy yoon.
Da ngay rebondir par rapport ak loolu.
Am naa si ay points yu ma bëgg a rebondir.
Allez-y.
Comme ça li mu wax ci peut-être côté administration, comme mu ne des fois da ngay woote, waaw, kenn du la jot wala ñi ñu fi teg peut-être li ñu war a liggéey liggéeyuñ ko. Parce que loolu.
Non, man waxuma loolu de.
Non, daane Serigne Gueye Diop xëy na.
Non, waxuma loolu.
Service am yi nga wax.
Man maa la bëgg a leeral, waxuma loolu de. Dama ni même ñi nekk Pastef nee nañ ñoom ñi ñu fal nii actuellement, seen DG yeeg yooyu, boo leen di woo des fois ñoom doo leen jot.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Xam naa.
Waaw, loolu.
Yaa ngi dégg.
Waaw, dégg naa la. Non, li nga wax ne.
Maanaam loolu laa bëgg a wax quoi, ni bëgg a wax ni rek maanaam xam nga des fois boo yenn poste yi mënut a bokk ak nag boo yor ta poste. Loolu moom dañ koy nangu ñun Mais du ñàkk.
Dañ koy nangu. Du tee nag ngay wax ak
nga wàcc terrain bi, wàccal sa bopp, xamal li xew.
Voilà, defe naa
Mais waxee ma ko sax ci côté Serigne Gueye.
Non, pas yow, pas côté Serigne Gueye Diop. Boobu beneen côté la. Mais yow ci li nga wax noonu, ci ñàkk waay, defe naa loolu le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, waxaati ko. Jege leen askan wi. Askan wi leen fal. Parce que loolu rappelé na ko. Te ku deful loolu, parce que ne tu cours à ta perte. Waaw, defe naa ne loolu moom balaa nit ñi ñun xam.